Saa ñëwal li saa.
Saa jege ci tuuti.
Saa ñëwal ba fii, ñëwal ba fii. Damay dellu si ñëwal ba fii. Ñëw ñëwaat ñëwaat. Saa ñu bañ a nekk
Voilà, poussel tuuti ma nekk ci digg bi waaw.
Saa Wolof nuyu nañ la, boo noppee rek nga dem.
Maa ngi lay fay.
Encore une fois, ñoo leen téye seen micro yi.
Voilà. Saa sa teewaay si fii si sécurité ginnaaw bi ñu convoqué Azoura Fall.
Ñëw jàppale sunu mbokk ni ko yonent bi, yonent Yàlla Mamadou waxee, dimbali leen seen mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Loolu mooy li nga xamee ne moo ma andi. Ñuñ bokkal benn xeex li ma yàgg a wax bépp membre Pastef bi ñu tollee ci diggante gatsa gatsa ak massa massa, nga xam ne mbir mi nii la def. Ousmane Sonko waxagul, ñii gise nii, ñii gise nee. Waaye bi ma masaan a yëg ci live li ma doon wax gars yi rek mooy mboolem ku ma gis Pastef wala ci combat bi gor laa lay jàppe ba keroog ngay def le contraire. Kon dama jàpp ne yéen ñëpp gor ngeen, loolu moo ci mën a nekk. Nit nag ku ne ci àdduna man nga juum saaga it, yaakaar naa ne Yàlla ñi mu ko may mooy ku ñu tooñ. Te yaakaar naa ne ñun ñëpp jullit lañ, te bis boo doon wàcce alxuraan bala ngaa jeexal da nga saaga kenn ci bàyyi yonent bi muy Abu Lahab. Te pourtant lan la jëfam moo tax ñu def ko. Waaye nag bu ñu xasee wootee jub jubal jubbanti, nit ki gën a doon délinquant ci àdduna, kooku it am nay àq, ay mbokkam am nañuy yelleef. Xëy nañu ñu jël vidéo bopp, damay wax ne sax bu fu ñu mën a yóbbu Azoura tey Maître Moussa Diop da ko faa waroon a fekk. Donte ne nee nañ nul n'est censé ignorer la loi, muy man ak man mi ci profane ak Azoura. Waaye ki nga xam ne mooy praticien de droit ba pare di fésal lu mel noonu, kooku moo ko tey. Au moins ku mel ne Azoura tey buñ ko jàppee mën nañu sax jéem a évoquer circonstance atténuante bu fekkee moo ko tey. Waaye du noonu la atténuante atténuante, waaw kay, du noonu lañ koy waxee. Man ak saa wolof laa, du noonu ngeen ko évoquer. Mooy tey mën nañoo xool ne kii kat li mu doon def wut ci ak woyofal, xool ndax ak mbaa Yàlla la ku bokkul ci ñi ñu war a topp, wala sax bu dee moo ko tey moom danañ xool ne bi mu koy def nangam ak nangam ak nangam. Waaye koo xam ne kuy jëfandikoo praticien de droit comme maître Moussa Diop, bu boobaa buñ ko doon xool benn clémence aggravante noonu lañ koy wax, moom la war a am. May wax li ma waxoon rek, ndaxte man d'accord ma ci saaga te wax naa ko, d'accord ma ak Azoura, yàgg naa taxaw d'accord ma di ko wax, ñu koy waxante ñunu nee na Pastef li tax mu neex mooy ñi pesal mbir mi suñ xamoon ne dana am ay waa Pastef yoo xam ne dañ génn sax ŋàññi ko, waa ji wuy si nii comme tey bu leen wóoree ne nii lay demee duñ ko def. La fi amoon man nag lu ne dama fee fekk ñun wolof defuñ ko dara, daa xëy daggal ñu ñun ñëpp, saaga ñu ñun ñëpp. Ibrahima Aïdara mii nekk fii ñu koy wax sërif, na doon sëtu yonent bi, na doon sax doomu yonent bi. Waaye li ma ci ñor mooy du ne ñii nangam xëy na saaga wolof giñ ko sàcc ne moom rek mooy fen, teg ci ne nit ku ñuul sax moo yées ci àdduna, ne ci Afrique sax pays Maghreb yi ñoo gën a développé, moo tax seen xol yu ñuul moo tax loolu am. Soo demee ba Amérique sax ña fa gën a bon, ña fa gën a tekkee di dara mooy ñu ñuul ña. Kon saaga na toute la race noire. Man sama bopp du ma ko wax kenn, man maa dem plainte Amadou Diouf ba nëga ni France, nit ñi mën a fajal seen bopp lu ci nekk. Loolu bu amee ñu xëy nañu am na vidéo boo xam ne Azoura daf ci saaga, man ma xool ko, bi ma ko xoolee yàgg naag yàggut, en tout cas ëppul 3 at. Te yaakaar naa ne dafa am lu ñuy wax délai de prescription muy délit, am na fu mu am yam muy 3 at, am na leneen fu mu am.
Non, waa ji dafa ñëw taxaw ci kanam gars yi.
Waaw waa jaajëf, déedéet déedéet, xool dimbali ma rek, tin ma waa tin ma ci rek, yii yëpp ñee ngay andi yooyu, xoolal dimbali ma rek, xoolal sarax ma rek, sarax ma rek, déedéet sarax ma rek, voilà voilà. Xam nga loo xam ne dañ ko teg muy voilà voilà, xam nga li waral wax ju jóg ci kaw, voilà. Non non non.
Waaw mais nand na, c'est bon.
Nand na, ñoo bokk benn. Lii rek wane na li dal Azoura ak liñ ko tàncee, parce que kuñ tànc nga gis sa bopp.
Taxaw na ci live wax ko. Ça date de très longtemps. Loolu lu bokk ci li mën a woyofal daan yi, même bu fekkoon moo ko tey ci la. Moo tax démb ma ne ko fan yële, ma ne ñiy jàppale Azoura, bu fekkee dañ koy jàppale ci mu nëbb, ñooñu renduñ ko service. Ku ko bëgg mooy da nga koy wax demal. Azoura jaayut drogue, Azoura rayut nit, Azoura du kuluna, du leneen ak leneen ak leneen. Lii muy def nekkul crime, infraction bi mu def bu dee délit it bokk na ci délit yi gën a woyof. Man mosuma cee gis ku jël 6 weer wala 3 weer. Beneen bi mooy am na lu bari luñ mën a layale teg ci table ci état bi nga xamee ne moom moo ci nekkoon. Kon benn muy Ardo Gningue, lu mu wax bu yàggul, ñaata weer la jël? 3 mois de sursis. Te li mu wax ñi mu koy wax, Macky Sall bu nekkoon ne président la bu ñàkk jom nag, bàyyi moom exercer tout, ñiy exercer ay nit a ngi leen di saaga. Tey Ardo Gningue bi mu ko defee tey moom lan la jël? 3 weeri sursis. Kon loolu ku mën a ko jàppale ci mu bañ a feeñu, xaw ma ndax amoon na mandat, dégg naa ne amu ko, wala ndax dañoo yabale woon wala nangam nangam. Donte ne procureur bu autosaisir du question que mën na laa woo ci boppam, que mën na laa woo nga dem ci koo xam ne tey li ñuy wax OPJ mooy li nga xam ne moo nekk di am. Kon loolu du dara. Tey wuy si na lii lañ doon xaar ci ku mel ni ñun. Mën na maa dal man ma leen xamal ne sama rakk mooy ki njëkk a doon victime projet bi. Sama rakk Modou Ndiaye mooy ki njëkk a doon victime projet bi. Nan la ko doonee? Jamono yi Macky El Malick di nekk ministère du transport, am na lu xewoon ci transport bi ba ñuy wax ne tolérance zéro. Yàlla natt ko wala mu tay ko, jógee Touba di dem Ngaabu di dawal, ay nit sëfoor comme moom nekk ci ginnaaw di tàllal seeni tànk ak yooyu, am ku ko filmer, seen naataangoo Fallou Galaf Sylla, ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee, biñ ma sama yaay woowee, alhamdulilah laa njëkk a wax. Mu ne ma yow ñu ne la sa rakk jàpp nañ ko, nga naan alhamdulilah. Ma ne damaa jàppoon ne dang naan ma daa rey nit wala daa nangam nangam. Lii mënut a doon luñ ko tëjee lu ëpp 3 weer lim def. Kon alhamdulilah laay wax. Bi mu yeggee kaso, man la njëkk a woo ne ma baal ma. Biñ ma nee ñaan ci, parce que am naa ñu ma xam nag, dama ne leen ne du ma dénoncé lii ba pare ñëw di ci ñaan. Kon li may wax sama rakki bopp laa ko njëkkee, aw ma ci problème. Moo tax biñ bàyyee Ameth Ndoye tëj ko 3 semaine, sama rakk ñu tëj ko 3 weer, laa ne juge bi bàyyi Ameth Ndoye wala ki bàyyi Sidi Diop, ëllëg bu keneen rayee nit am na ci responsabilité. Sama rakk am na permis, Ahmed amul permis. Sama rakk lalul basang, Ahmed lal na ba. Pourtant moom mi nga xam ne ab opposant la, mën naa koo giñ sax ci tappalekat yi, gàllankoor yi, moom la ñuy yóbbu 3 semaine lañ ko tëj. Sama rakk ji nga xam ne tey patriote la, doon ma réew, doon sëfoor, am këyit yooyu yëpp, pourtant dañ ko tëj 3 weer. Kon ñun ñi nga xam ne ñi ngi ci projet bi, dafa am lu Sonko waxoon, yonent bi mooy royukaayam. Yonent bi lislaam taxawee ba nga xam ne xeex nañu ba xeex yi jeex, kenn ñemeetuñu parce que am nañ doole. Mooy comme fii ñu toll situation bi, mu ngi mel ni Ousmane Sonko mu taxawoon Grand Théâtre rek ne leen jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag jee des. Mel ni ñu ne ko bu doon tey, ñu ne ko fu 80 personnes tëdd, diw dee, diw dee, diw dee, Cheikh Wade, nga ne ñu loolu mooy jihaad ju ndaw ji. Mu ne waaw, bi ci des mooy noot sa bakkan. Noot sa bakkan mooy kenn ku ci nekk bi nga say cër, boole li la neex ak li la naqari ba nga xam ne Yàlla musal la. Surtout bi ngeen may woo léegi rek, laata may taxaw ak yéen, maa ngi def samay ñaan, ndaxte wax dafa xaw a doy waar. Waaye ñu xam ne jub, jubal, jubanti, charité bien ordonnée, du noonu lañ koy wax, commence par soi-même. Woo nañ ko, ñu ngi koy déglu, di ko ñaanal ñu bàyyi ko ak jàmm ak salaam. Loolu lañ ko yéene. Waaye nit ñi xam ne réew mi ñu nekk mooy réew moo xam ne lépp lu ñuy def dañoo ñëw pour soppi réew mi. Képp ku ñu soxlaal sa àq ak sa yelleef la ñu lay sàmmal. Ñu war ko sàmmal Azoura, même ñi ko doon jëli, parce que boo yeggee fenn ñu laaj la mandat, li gën a yomb mooy génneel mandat. Yow bul woo nit ci yoon ba pare jàdd yoon. Loolu laay wax. Kon lii am yëpp, Sénégal bu jëm kanam moo fi am. Gars yi kenn ku ci nekk pare def violence ci sa bopp ba nga xam ne di nga am foo xam ne doo fa yegg, parce que ñu di la buux di la pousser métti na trop. Parfois sax ñu mën la tam dëm. Li ma dal fan yi lay assemblée gis ngeen ko. Pourtant Yàllaa ma dimbale rek, mais nëga ni mi ngi ma doon fekk ci kaso bi. Te pourtant li ma ñu bëri doon foog du woon loolu laa defoon. Loolu it mën naa dal Azoura, mën naa nekk comme tey li ñu wax li ko teg. Léegi nag loolu li may wax mooy yoon bu la woowee, yoon it mooy définir.
Est-ce que nangam yemb nga wala lépp ñëw naag wala am na loo xam ne psychologiquement parlant mi ngi lay infecté. Yoon moo koy wax, te bu boobaa yoon ni mu amee obligation enquête ci à charge, noonu lay enquête ci décharge. Bu la loolu waree décharger, dafay jar ñu woo ñu xam yoon, psychiatre ak yu demee noonu, ñu déglu la buñ paree. Te loolu wóor na ma ne bis sa Azoura mi ma xam avant xam ko tey, su ko psychiatre xoolee wala nangam ak nangam, loolu mën naa doon sax mu doon kuñ mbaa Yàlla wala sax mu am li ñuy wax circonstance atténuante. Voilà, jërëjëf.
Waaw, balaa ngay dem, dañu bëggoon ci benn question, maanaam tey ñu wax ñu bari ci affaire wér-gu-yaramu Azoura Fall la ñuy évoqué, ba ci yow dernièrement évoqué nga ko. Tey moom mu nekk ci politique bi ànd ak Pastef ba Pastef jël nguur, est-ce que gisoo benn sàggante tey ci ñi taxawal Pastef ci côté kaawu Azoura Fall?
Waaw, loolu dëgg la, ak keneen ku dul Azoura, te am na ñoo xam ne ku tewu leen dara. Ousmane premier ministre la, Sénégal la tal, Sénégal lañ ko woowoon, mu ñàkkoon ci liggéeyam, ñàkk ci lépp, loolu la dëgmal. Waaye am na ñoo xam ne li ñu war a bokkee ak man, li may bokkee ci projet bi maa ngi koy wane. Yàlla li ma may ci culture ci Sénégal maa ngi koy waxee, di ci waaje, di ci wàlle, di ko défendre. Mais am na ñoo xam ne bu ñu nekkee ci projet bi, doo fekk borom alal muy naafile naan day woor, kooku alalam la war a naafile. Tey ki ne Azoura nangam nangam nekk DG wala nangam nangam, gis ku mel ni Azoura wala nga gis Kéré xarañ ci transport, nga gis ko tey, war nga mën a taxaw tey def comme fan yële ni ma gisoon ci xurey si caam di ko def, nga yóbbi gone ci kiiwu coon ñaa ñu def formation, nga pare dem ci benn kii pour mu lebal leen, ñu defal seen yëfi bopp ak yeneen ak yeneen. Ku ko ciy def xool benn ak ñaar ak ñett ak nangam, kenn ku nekk ca lam man nga xam ne kat ñëw lëngoog moom, parce que projet suñ ciy xeex ñëpp a ci bokk yam, ñëpp a nekk martyr. Da ngaa jàng ba wanu lef mën a nekk DG. Saa Wolof moom fréquenté wul école français, mën naa man ni ma mën a amee sama liggéeyu bopp di ko liggéey ci feneen, ba pare mën a yëngu ci média bi di ci amaat meneen kooñ. Du ñëpp ko mën a am, mais kenn ku nekk am na foo xaraña. Ñooñu boo leen di dimbale, dimbale leen foofu. Am foo xam ne jàpp nga ne yeyoon nañ docteur, nga ne ko kat rakk kaay gunge ma fii, woo kenn ñu dem taxawu ko. Loolu mooy li am solo. Waaye jékki ba mbir mi am tey, kenn ku nekk lii na ci kenn nekk xamee, kenn ku nekk wuutu président Diomaye wala wuutu Ousmane comme mooy président wu parti bi, fa nga ko mane. Am nga lu benn xel foo mën a teg nit ki, am na benn xalaat boo mën a teg nit ki nga teg ko foofu. Loolu muy am li am solo. Beneen bi mooy yéen média yi, ku mel ni Alsaan, wax dëgg Yàlla am ku ko ciy invité it ba mënta ñàkk, ba mënta ñàkk accompagner ko. Li mu wax metti na, firndeel na lii, firndeel na lii. Kum doon yow di yow, man Yàlla dafa def ma am sens, nit mosuma jàpp man sama àdduna lu ëpp waxtu nit dëj ma fenn ma ba fa sama bàyyi ma fa sama bopp. Mi ngi doog am keroog ensemble, mais ñaata nit la ñoo des ci kaso bi? Mais ana Baba Kaana mi ñu xool ba mu nekk ko ñu ne ko til rek, ana Cheikh Wade? Mais mënoon naa nekk man, mënoon naa nekk man. Loolu noonu mënoon naa nekk ñii bala nga ne naam ne fa, mënoon naa dal tey DG yi ñuy wax, amoon na kum ci mënoon a dal. Mais bu la loolu dalul, demalaaleel géew ñooñu par respect pour mémoire ñi nga xam ne tey ñoo faatu. Loolu ngay wax sàggante la, lu ñuy xoolaat la suy footum biir nekk. Mais li ci am solo rek mooy lii Pastef nii la def, ñii ne d'accord ma ak li mu wax, man mii ci laa bokk te teewul maa ngi fi. Waaye tey lii laa bëggoon, moo tax it bu ma ñëwaatee fii jox ko sama njàppale, wax li ma jortu ci moom. Loolu njortu la rek, mais médecin mooy ki mën a wéral loolu. Tey yóbbu nañ ko fii comme sénégalais yëpp, intouchable amu fi wala nangam nangam. Am na ñoo xam ne buñ sañoon loolu, ña ko yëkkati woon buñ sañoon loolu am. Léegi lii am na, bu ko médecin amee ñu waxee ñu xool mu war a dem tey ñu xool saytu yaramam, bu boobaa ñu xool bu fekkee ne moo ko def, ñu xool ne